Auzu billahi min alshaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina acheikhu Ahmadul Xadim, nafahana allahu bi barakatihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen indil seen naafilek tey jii mu di guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar, di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Xuratul Ayni. Naafile gi tey nag 12 rakka la. Rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon, ak inna anzalnaahu ñaari yoon, ak xul huwallahu ñaari yoon. Sëriñ bi wax ne loolu ku ko def dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limub ko njëkk a gëm Yàlla ba ca ka mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.